Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ñu ngi ñëw tey ci islam nim fi nar a jëlee riir ñàkk, muy mushkilatul faqr wa kayfa alajaha al islam, ñàkk ak nan la islam tërale pour mu jóge fi wala bokk pour ndóol jóge fi. Dañuy dellusiwaat tuuti rek ci yi passé woon, comparé ko li nga xam ni am nañ ko ci liñ jot a wax. Xam nga waxtaanoon nañ fi maanaam Malthus nim xalaate gis-gisam ci ba indi terme boobu ñuy wax explosion démographique. Maanaam explosion démographique mooy nit ñi nar nañ exploser ni bombe di exploser ci biir société bi, ndax xiif, nit ñi nar nañ sakkan sakkan boo xam ni nañ am problème ci wàllu lekk. Mu leeral ca ni nit ñi ni ñuy yokkoo ci ni ñuy jurantee dafa mel comme ni géométrique di évoluer. Su ko defee, suñ ko comparé ak ressource, maanaam façon dundin bi nga xamee ni moom la dund nit ñi di dund, nga xam ne dañuy dund mathématiquement, neen da ngay gis ni juddu gi moo ëpp dund gi. Ba tax na mi ngi alerté ni nit ñi kon nar nañ dugg ci musibay xiif ba dee, su fekkee solution bi muy joxe accepté wuñ ko, te mooy jiima limité njur mi. Moom dafa gis ni njur mi dañ ko war arrêté, su ko defee sinon dina doomu aadama dina dem ba du amati lu mu lekkati. Mu mel ni xalaatam bi jeexital na ci pays Europe yi gën a bari. Ñaata pays Europe lañ gis ay màggata fa des ndax ragaloon na jurati ba di jëggaani ay africain ki ay ñu kenn xamul di sëy ak ñoom, ñoo xam dañ leen mës a xeeb ndax seen der ak seen melokaan. Waaye jeexit bi gën na feeñ ci ñaari dëkk, fu demee ni ki Inde ak fu demee ni ki Chine populaire. Ñaar yooyu, ndax Inde ak Chine, suñu delloo ci 19e siècle, Inde ci boppam dañuy gis ni recensé nañ fa 1 million de personnes yoo xam ni xiifa leen rey ci boobu jamono. Loolu tiital na leen ba tax ñu ootee limitation de naissance, mais emoñ ci, dañoo indi ay piqûre forcée yoo xam ne pour di ko piqûre jigéen ñi pour ñu bañ a amati doom, ak taqim al ijbari. Nga gis ni foofu egg nañ fa ñoom di piqûre jigéen ñi piqûre boo xam ne dootoo amati doom. Soo xoolee ci même siècle boobu, Chine populaire moom itam ay millions de personnes dee nañ fii ci 19e siècle ngir xiif. Mu mel ni idéologie Malthus bi dafa mel ni nature ba nga koy dëggal, ndax la mu waxoon dafa mel ni géntam mi ngi bëgg a dëggu. Mais ñun jullit, ñun ñiy dellu ci wàllu diine, bañ gëstoo suñu mbirum diine ñëw ci alquran, dañoo gis ni dee gi ñu doon dee ngir xiif, nit ñu bari ñi waralu ko. Nit ñu bari ñi du moo indi xiif bi, mais ñàkk jëfandikoo doole ji nga xam ne moom la Yàlla may doomu aadama ci wàllu xel, moom lañ jëfandikoowul.
Ak doom doole ji nga xam ni moom la Yàlla may doomu aadama ci wàllu kàttan, ñaar yooyu lañ négligé. Ndax ci wàllu xel, li xew jamono ji xëy na dafay doog avancé, mais su fekkee toll na foofu, liñ am ci ay jën, liñ am ci ay yàpp, liñ am ci ay kii, suñ ko organiser, paqueté ko, conservé ko, nit du xiif. Ndax xel mën na la may xeetu jën yëpp ñu denc ko ay at, xeetu yàpp mën nañ ko defar ba mu am ay at. Sénégal sax li muy dellu ginnaaw ci ñàkk njumtuwaay yu bëri, commencé na exploité ay cereem, di ko paqueté, di yóbbu bitim réew ay sungufam, te yooyu yëpp daf daan ënn ñu tuuri. Waaye da ngay gis ni dund gi, xel liñ am ci dund gi, suñ ko pasar pasareewul, xel mën na dafa def ba doomu aadama dootu amati problème lu mu dunde, te Yàlla may na ko doomu aadama. Boobu rek mën na leen téye, waaye ak seen li ñu tudde biñu wi seen doole ji leen Yàlla may, suñ ko exploité ci liggéeyu doole ba tey dinañ am luñ dunde. Ñu jël rek exploité ko ci wàllu mbay comme ni mu rombe woon. Suñ xoolee wàllu mbay, xeet yi nga xam ne dafa mën a dundal doomu aadama ci mbay, nit mën na si ko lim, kenn mënu ko lim. Ndax dugub rek, su dee Sénégal gi rek, mën nañu wax ne mën nañ ci defar cere, mën nañ ci defar laax, mën nañ ci defar fonde, mën nañ ci defar ruy. Liñ ci mën a defar benn dugub boobu rek, kenn xamul ni mu toll. Nga ñëw ci ceeb bi, liñ ci mën a defar kenn xamul ni mu toll. Liñ mën a defar ci mboq, nga gis ni maanaam mbay benn boo ci jël rek war na la mën a couvrir li nga soxla. Wax ma laa nag Yàlla varié ko, nga xam ni li doomu aadama mën a dunde ci wàllu mbay kenn xamul ni mu toll. Nga gis ni su fekkoon jëfandikoo woon nañ ko, da ngay gis ni kon loolu dinañ ci fekk. Su ko defee, lan moo tax ñu bëgg a sukkandiku ci wàllu mbay? Dañuy dellusiwaat ci aay bi nga xam ni romboon nañ ko fan yi paase. Yàlla subhanahu wa taala di wane ci Alquran ni moo garanti dund luy dund ak fu muy dunde. Kooku Yàlla ko waxal boppam ci Alquran ni bu leen jaaxle fu ngeen di dunde, fooy tër sa bopp tëdd fa dund ba noppi xëy dem liggéey. Yàlla subhanahu wa taala nee na kooku moom mënul ñàkk ci àddina, mun leen feesal suuf si. Fa ngeen nekk la ngeen di dunde, Yàlla subhanahu wa taala nee na mënul leen ko jeexal. Mun nag moom Yàlla subhanahu wa taala nee na garanti naa leen ko yéen nit ñëpp, li ñu war a dunde yëpp fi mu nekk nii lu ko ëpp moo fi nekk, moo nekk ci suuf si. Nee na jinne yi li ñuy dunde, nee na njanaaw mala yi li ñuy dunde, njanaaw yi ci kaw li ñuy dunde, gunóor yi li ñuy dunde, Yàlla subhanahu wa taala nee na lépp, nee na li fi nekk ci dund moo leen ëpp. Yàlla subhanahu wa taala moom lay wax ni wal arda madatnaaha, man ba ma buggee defar seen dund ci laa tàll suuf ñareet, nga mun di dox, mun di bay, mun di waaxu, mun di dawal oto, mun di dawal sa train, mun di dawal sa sareet, ndax daf ni tàll ñar. Wa alqayna fiha rawasiya, Yàlla subhanahu wa taala ni suuf si ba ma ko tàllalee ñareet, fekk na maa ngi ko renforcer ak ay montagnes yu ko téye ba du pëtëx. Yàlla subhanahu wa taala ni du yàgg ba mu pëtëx, ndax tegale naa ko tegale boo xam ne dëgër na këcc, ma renforcer ko ak ay montagne. Yàlla subhanahu wa taala ne ba loolu xewee, lan moo xew ba ma leen bëggee garanti seen dund? Wa anbatnaa fiha min kulli shay'in mawzunin, wa anbatnaa fiha, ci laa leen may, wa anbatnaa fiha, ci laa fa saxale ay xeetu gàncax, min kulli shay'in mawzun, xeetu gàncax yu xam ni Lu ngeen ca peese du doy. Gàncax yu ngeen mën a peese mun koo denc. Lépp lu ngeen di peese mun ci dund, Yàlla subhanahu wa taala nee na mi ngi jóge ci biir suuf. Dugub ji, gerte gi, bësi bi, naajo yi, lépp loo xam ne mun ngeen ko réserver, lépp loo xam ne da ngeen koy teg ci balance di peese, Yàlla subhanahu wa taala nee na suufa ko jur. Suuf soosu nga xam ni moom laa leen préparé. Wa ja'alnaaha lakum ma'aisha. Suuf defal naa leen ko muy seen dëkkuwaay, defal leen ko muy seen dunduwaay. Maaish dafay yóbbu dëkkuwaay, yóbbu dunduwaay. Baat boobu Yàlla nee na fu ngeen dëkk mun leen feesal suuf, fu ngeen di dund mun leen jeexale ci suuf. Yàlla subhanahu wa taala noonu la waxee pour encourager nit ñi pour ñu dem béyi. Nee na li suuf mun a saxal, doomu adama yi mënuñ koo jeexal. Wa man lastum lahu bi raziqin. Wërsëg bi mu fi sotti ëpp na seen wërsëg. Def naa ci ba def ci wërsëgu ñu dul yéen, wërsëgu mala yi, wërsëgu njanaaw yi, wërsëgu gunóor yi yépp. Yàlla subhanahu wa taala nee na maa ngi ko ndëxëñ ci kaw suuf. Yàlla subhanahu wa taala ni wa in min shay'in, amul lu nit di dunde, illa indana xazainuhu, lu dul maa ngi ci yor ay magasin. Yàlla subhanahu wa taala nee na loo gis nit mun koo lekk dund ci ay magasin, magasin laa ci yor. Ndax Yàlla subhanahu wa taala ni soo jëlee benn doomu gerte dugal, ma jël ci sama magasin 100 gerte ñoo roofal la ko ci. Nga ekkati, nga buddi gerte ba fekk fa 100 doom te benn doom nga dugaloon. Léegi loolu ca magasin wu Yàlla la jóge. Juróom-ñaari pepp dugub wala juróom-ñett wala 10 nga jëloon sànni ko ci biir suuf, mu indi la gub. Gub ba soo ko xoolee 100 pepp nekk ci. Nga jël benn ñaari mboq wala ñetti mboq sànni ci suuf, mu indi la gub, defal la ci 100 kii. Yàlla subhanahu wa taala ni loo def ca suuf ma multiplier la ko. Nee na la nga ci defoon yaa ko moom, waaye la ci def sama magasin la jóge, du mos a jeex. Baykat, Yàlla subhanahu wa taala nee na lu mu def ci suuf dinaa ko indil lu ëpp, ëpp, ëpp lam bayoon, loo xam ne dina ko garanti waat. Mu ne nag wa ma nunazziluhu illa bi qadarin maalum. Seulement du ma ko joxee ndoo lu dul par coppet coppet. Jeex na. Foofu la Yàlla dalale xelu doomu aadama yi. Yàlla nee na du ma jël seen wërsëg tuurandoo leen ko, waaye damay jël seen wërsëg di leen ko sottil ndànk-ndànk. Du ma ko jureet, mais dama koy benn benn. Moo tax ñi nga xam ñoom lañ tuddee suufi yoon, nga xam ni dañoo gëm Yàlla bu baax di jëfandikoo ci kii, ñoom dañoo gëm ni li ci seen loxo ci wàllu xaalis lu tuuti la mun leen dundal, waaye li ca Yàlla moo leen di dundal. Su liy jeexee rek Yàlla sotti wàcc, su liy jeexee rek Yàlla sotti wàcc. La ci seen saaku ceeb ba du mooy seen dund, waaye la ci Yàlla mooy seen dund. Fu saaku ceeb jeexee rek beneen saaku ceeb ñëwaat. Ñoom loolu lañ gëm te mooy dëgg. Moo tax alal suñ koy téyee nii lañ koy téyee, cof. Suñ gisul luñ xam bàyyi mu daanu, te xam ni ma ngi ci loxo Yàlla subhanahu wa taala. Nii la Yàlla subhanahu wa taala indee bi ay di wax ak ñun, wane ni bu leen tiit, bu leen jàq. Fii ak suuf si yéen a ngi koy labourer di ko béy, ma leen di jox lu ngeen di dunde ci anam gu ngeen di dunde nag. Fi mu nekk nii ceeb yeeg, dugub yeeg, mboq yeeg, saaño yeeg, suuna yeeg, lépp. Waaye ba ci mala yi, mala yi ñoom seen bopp la cay yàpp suuf si ñooy gàncax gi la ñuy lekk, ci suuf lay jóge. Des su doon loolu du ngeen am bëy, du ngeen am xar, du ngeen am nag, du ngeen am giléem. Mi ngoog, Yàlla subhanahu wa taala nii la indee bii aaya pour wane ni man suma économie nii laa koy tërale. Man maa am lu doy sëkk te mi ngi ak man, waaye tàggatal naa leen asamaan. Xoolal asamaan si ni ngay yéemoo rek. Fi mu nekk xamal na doomu aadama yi te wàccu ni leen dina am moment boo xam ni nar naa dinaa tegale lu mat fii ci Sénégal 3 weer yoo xam ni lu ngeen ci def dinaa leen ko sàmmal ba mu nekk dund, ma dencaat sama taw.
Su jege see nit ñi dañ am nañ fit gu day ni dañuy faru jël seen dugub dem suul di xaar Yàlla, ndax xam nañ ni fii ak weer rek taw bi dina commencé. Ku leen ko xamal nañ xam ni fii ak weer, balaa weer, ndox mi dina wàcc saxal suuf si. Ñu dem suul ko di xaar Yàlla. Yàlla fekk leen ci njort ba, macha Allah, ñëw tooy ci ba mu tooy. Ba mu tooyee ñu am kóolute ñëw jël gerte ga dugal ca biir di xaar nag ndox yi di wàcc. Yàlla di wàcc ndox yi di wàcc, di nooyal suuf, di ko jox ndigal ba yëf yi commencé ñor. Ba ñu toog ba yàgg gis dugub ji pël-pël, dem ba yàgg dugub ja ñor. Mu gis ni su ñoree nii day gaaw a nëb, mu indi benn tàngaay boo xam ni ba nit ñay jooy naan dafa tàng, xamuñ lu xew. Fekk na boobu Yàlla subhaanahu wa taala ngelaw la ak tàngaay bi ci lay ruusal pël-pël ba, daal di ci fendal ndox mi nga xam ne moo nekkoon ci dugub ja ak mboq mag bañ mën koo lekk. Mu tàng jër, yow nga nekk fa di xarab tàngaay ba, fekk na Yàlla subhaanahu wa taala ci programme am la bokk. Ba sa dugub ñor xom, sa gerte ñor xom, sa naajo ñor, sa lépp ñor, Yàlla subhaanahu wa taala commencé di wàññi nag ndànk ndànk taw bi, di la wan ne mi ngi lay tàggu te mënoon tëb nekk di wàññi ndànk, nga naan mi ngi wàññeeku, li ci des day fii 15 fan day léegi taw bi arrêté. Toog ba yàgg mu jox la benn signe boo xam ne nee na la préparé nag, commencé wàcce lay, wàcceetul taw waaye lay lay wàcce pour war na ni ndox mi moom pare naa ci, lay bi moo lay tàggu. Am na nag yeneen fonction, am na yeneen yoo xam ne nag lay bi ndox attanul ndox ma, mais lay bi la attan. Am na xaal yoo xam ne am na façon ñambi yoo xam ne lii nag moo koy animé mu jàll, mu indi mu defal ko quelque temps mun la nag jeex na nag, daal di dencaan ndoxam uti déwén. Mais dama ne kii ku jar a bàyyi xel la, kii moo mën a moom rek moom moo mën a téye économie doom, maanaam doom nit luñ bind. Économiste dëgg mooy koo xam ni xam na ban temps la koy wàcce, nan la koy gérer, nan la leen di avertir, nan la leen di, parce que soo ko jëlee ci nit benn saako boo jëlee nga fay ñaari saako, waaye moom gratuitement la ko def ni rek jaamu ko. Lii kenn du ci werante parce que lu ñu jàkkaar loolu la. Ñu gis ni kon alquran su fekkoon tubaab yi demoon nañ ba jàngi ko, nañ gis ni doy na pour ñu ñëw ci alquran seet si nan la ñuy tërale seen économie, ndax ñoom dañuy juum ñu ci bëri, ndax seen lekk lu ñàkk fayda lay doon, ay daggiti fromage ak ay digga daggiti sandwich ak yu kenn xamul. Lañ waroon dund dund gu tax ñuy wax ña ngi koy jënd ci armée. Soo xoolee réew mu doon, la muy jënd ci armée, la muy jënd ci ay tenue, la muy jënd ci ay chars de combat, la muy jënd ci avion de guerre, dundal na réew ma ñetti yoon, ñeenti yoon, juróomi yoon. Kon suñ xiifee dañu war a seet nan lañ doxale, ndax la waroon jiitu lañ jiital. Li ñuy jënd ci arme, li ñuy jënd ci tenue arme, li ñuy jënd ci ay oto, li ñuy jënd ci yoo xam ni kenn xam nañ toll. Su fekkoon loolu dañ ko wëlbati woon defoon ko, maanaam def ko ci dund gi, kon yaakaar naa ni sax mën na bañ a liggéey. Waaye c'est le contraire. Moo tax kon aaya bi dafa ñëw pour dalal xelu nit, wan ko ne ko mbay mii mbay bay garanti na la, garanti na say jur, garanti na say njanaaw, garanti na ba say gunóor, na seen xel dal. Donc kon su ma waxee lii, kon dafay wane ni xiif bi doomu aadama bi xiif bay egg ci dee dafa ñëw ci seen gàttañlu, waaye ñëwul ci calcul, gàttañlu la. Temps yi passé waxoon naa ne suñ seetloo chinois yi ak yenn indien yi, ñoom sonn luñ kenn ci seen marché. Fu ñu am projet suñ demee dañuy fàkk ca wet ga bay fa lañ soxla. Soo demee ña ngi fay bay salade, ña ngi fay bay tamaate, ña ngi fay bay kii, ba nga xam ne tuuti la ñu soxla pour jëndi ko. Parce que doomu adama bay lu mu dunde yomb na. Ñoom dañuy bay rek ci pegg bi benn kii rek pare ci rek mu jeex, parce que xam nañ ni lu dundal doomu aadama jarul sax benn pen bi.
Kon kay suñ jëlee pen dëgg-dëgg def ko ci, kon kay ñàkk dafiy jóge. Su ko defee kon loolu doyoon na. Kon ana waxu Malthus ba? Parce que ñii dañuy wax Malthus, ñii naan Malthus, mais bu mu ci mën a doon amul problème. Léegi kon Alquran weddi na ko, waaye Alquran rek weddiwu ko. Kenn koo xam ni du jullit comme moom ñëw na weddi ko, ak beneen jullit boo xam ni dafa documenté wu ñëw weddi ko. Keneen ki nga xam ne du jullit comme moom waaye nee na ko li nga wax du dëgg. Benn économiste bon boo xam ni britannique la, dafa bind, moom économiste la anglais boo xam ne dafa bind ci journal boo xam ni ci Britannique, journal bi mi ngi tudd Économiste. Mi ngi bind article bi, mi ngi ko bindoon ci 1987. Lii la def ci article am bi, mu ne inna, mu ne suuf si ci liñ jàng càmbar ko mu wóor leen, nee na mun na dundal ci ay doomu aadama lu toll ci 132 000 milliards personnes, 132 000 milliards personnes. Nee na suñ ko exploité mun na dundal ñu am noonu 132 000 milliards nit. Suuf si pare nañ pour mun na dékku loolu pour dundal ko ci ay doomu aadama. Xanaa kon dëggal na ay Alquran bi. Mu ni te moment bi mu koy wax, nee na ci 1987, nee na moment boobu ñi doon dund ci àddina bi yépp 5 milliards lañu woon, 5 milliards lañu woon kese. Boobu ba léegi 3 milliards yi ci tegu. Fi mu nekk ñu ngi doog a egg ci 8 milliards de personnes. Àddina bi yépp suñ ko dajee li ciy nit passé wuñu 8 milliards de personnes. Te suuf si li mën a dundal mooy 132 000 milliards. Kon mooy àddina bi yëpp mën nañ indi dund gi tegaat ko tegaat. Kon koy ay magasin yi magasin yi magasin yi magasin la Yàlla subhanahu wa taala denc ci dund. Dëggal na ko. Mi ngoog. Am na beneen économiste boo xam ne égyptien la, ñu koy wax docteur Philippe Attia. Moom mi ngi juddoo Port Saïd ca Égypte, mi ngi judd 1950. Moom itam économiste la. Moom it bi mu defee ay analyse am ak ay gëstoom, nee na li nga xam ne mooy moom la xam-xam indi ginnaaw bi ñu gëstoo, nee na xam-xam saxal na ni espace bi nga xamee ni nit ñi occupé nañ ko di ci bay, doomu aadama ngi ci bay ba tax na kenn tawatul dundu mbay. Nee na espace bi ñu jot a occupé mi ngi toll ci 2 milliards hectares, 2 milliards hectares, 2 milliards hectares moom lañ bayee ko. Àddina bi yépp li ñuy bay passé wu 2 milliards hectares. Nee na bi ñu defee calcul fekk nañ 8 milliards hectares boo xam ne kenn exploité ko mi ngi fi. 8 milliards hectares. Su fekkee 2 milliards rek fi nekk ni doomu am ci lañuy dund, te am na 8 milliards hectares yoo xam ne kenn laalu ko. Kon ba léegi ñu ngi dëggal Alquranul Karim. Te loolu neex naa gëm. Soo génnee fii rek bala ngaa egg Saasaara gii rek, li fi nekk ci espace kenn xamul ni mu toll. Nga jóge fii fi mu nekk, soo génnee tuuti dëkk boo dem fi mu nekk ni, soo génnee ni jëm Kër Mbañ Jóob, li nga fiy gis ci espace kenn xamul ni mu toll, kenn xamul ni mu toll. Espace yi ci àddina bi kenn xamul ni mu toll. 8 milliards espace des na ci 8 milliards hectares Des na yoo xam ne kenn bayu ko. Kon dafay wane ni doomu aadama yi ñoo gàttañlu, bañ a déglu Alquran, bañ a sukkandiku ci mbay, fas yéene teg feneen seen bët. Waaye su fekkoon nga xam ne di nga déglu Alquran, kon lu ñuy def ci ay milliards ci armée, def ko ci ay milliards ci conseil nangam nangam yu kenn xamul, da ngay gis ni li ñuy def ci politique ci Sénégal rek, wala bokk Assemblée nationale li muy oote ci budget annuel, soo koy dégg da ngay tiit. Nangami milliards moom lañ sédd ki yor mbay, nangami milliards moom lañ sédd ki yor géej gi, nangami milliards moom lañ sédd ki yor njàngale mi, nangami milliards moom lañ séddale ki yor pêche bi, nangami milliards moom lañ sédd ki nga xam ne moo yor njaboot gi. Ay milliards yi milliards yi milliards, ay milliards yi milliards. Milliards yooyu giñ naa ne suñ ko dajale woon bañ ko jox benn ministre, ñoo ni Sénégal ñaata la, ñoo ni Sénégal kat fi mu nekk nii 17 millions rek lañ, 17 millions, 17 millions. Ñu jël xaalis bi oo leen séddale leen ko, kenn ku nekk lu mu gàtt gàtt dina am 3 millions. Yàlla xam na ko liñ ci sotti ci milliards. Covid bi rek ñaata milliards lañ wax ne moom lañ dégagé pour Covid, kenn xamul.
Artisan dañuy wax loolu ay milliards yi am.
Ay milliards yi milliards. Dama ni ñun 18 millions rek lañ. Nañ jël budget yëpp teg fa la ministre yi, kenn ku nekk ci peuple boobu ñu oo la jox la 3 millions, ñu ne demal. Suñ ko defoon, mais dëkk bi soqali ko na, jaaxle jeex na. Pourquoi duñ ko def? Léegi question bi mooy gànjaay gii bañ commencé génne yooyu milliards ba léegi, fan la ci bénéfice? Ban ñaar dërëm nga gis ni budget bi ñu ote woon daaw ci lañ suqalee lii, ministre bi moo fi def lii ci budget bi ñu ko joxoon? Te dëkk boo dem doo ko fa gis, parce que ay tëli lañ fay def, tëli yi ay partenariat moo koy indi. Autoroute à péage yi, France koy ñëw impose ñu ko, conditionné ñu. Li ci des dañ koy lebi ci biti. Mais ana suñu xaalis bi? Mais jar na laaj. Moo tax kon islam lim ñu wan mooy dañoo liggéeyul, organisé wuñ. Dañoo liggéeyul te it organisé wuñ. Kon fu nit dee ci xiif, gàttañ loom la mook ñam dëkkam. Kon nii la boroom xam-xam yi ñëwee, maanaam ña say jullit ak ña ci dul jullit, di dëggal Alquranul Karim ci lii nga xam ne moom la teg, mu nekk maanaam système boo xam ne suñ ko tëralee ñàkk jeex, te muy dëgg bi. Mbay mi rek dundal na àddina bi yëpp, wax ma laak nag ñu teg ci leneen. Kon lii mooy bi nga xamee ni tey incha Allah commencé nañ di def tuuti comparaison, parce que jëloon nañ système capitaliste, waxoon nañ fi mu aw. Su ñëwee suñ ko dendaleeg islam, da ngay gis ni toujours islam koy daane, parce que Malthus ci ñoom la bokkoon. Idée ma ngi nii, daane naa ko. Su ëllëgee dinañ daane keneen, su ëllëgee dinañ daane keneen, bañ gis ne ndekete islam rek moom mooy solution. Suñ bëggee mucc, dund dund gu dal, dund dund gu neex fii ci àddina, dem alaaxira dund fa dund gu neex, foog ñu déglu Yàlla, foog ñu déglu yonent bi. Ndax it ñun dañuy tuumaal suñu bopp. Amul lépp loo xam ne defar nañ ko muy bees, muy matériel boo xam ne yaa ngi ci war a bànneexu, moo xam oto la, moo xam moto la, moo xam garab gooy fajoo la, moo xam loo utiliser biir néeg la, mu jóge Europe te dina ànd ak catalogue, na ànd ak catalogue bu lay wan ne kii nii lañ koy jëfandikoo, soo ko jëfandikoo nii mu jëriñ la ci nii. Kon kay Yàlla du ñëw bind ñu ba noppi ba ñu jox catalogue. Suñ catalogue ñun jullit mooy Alquranul Karim, mooy xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Il faut ñu dellu si ci pour mën a dund dund gu neex, mën a dund dund gu dal, mën a dund dund gor, indi jàmm, indi salaam. Kon li moo nekkoon tey incha Allah waxtaanu tey.
Lu ci jub Yàlla la, lu ci dëng doomu aadama lañ. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi.